Boo xamante ne nii comme tey li may wax rek, Ndiaga Dollé itam bu làmb waxoon dëgg weesu na fii nii ci làmb. Ñoom ñaar fi ñu nekk nii ci làmb du seen place. Moo tax te suba nag ki ci daanu la, ki ci daanu ci combat bi laa yërëm. Mais Garga, li ma lay wax rek mooy warul dër suba ci combat bi. Garga dafa war a bëre parce que moom bërekat la. Bërekat la boo xamante ne technicien la. Mais warul bëre ci ki nga xamante ne mooy digg bi nga xamante ne moom mooy Ndiaga Dollé. Dafa war a bëre ci Ndiaga Dollé wet la war a bëre ak Ndiaga Dollé, parce que Ndiaga Dollé ñiy bëre ak moom ci digg yëpp moo leen mën, parce que ni état de physique bi mel moom moo tax. Ubbee dina mën na ubbee xeex nag combat bi, mais bugguma ci xeex dër, parce que Ndiaga Dollé day jéngu ci làmbam, maanaam boo xeexee day fayu ci xeex bi, te mën nga jël lu la neexul. Damay bañ mu jël gan ci làmb. Des fois di nga toll làmb, di nga toll foo xamante ne ni da ngay jël lu la neexul mu yàq sa bëre. Dal na ko fii contre Doudou Sané, mu dafa xeex ak Doudou Sané, taxaw ci trajectoire Doudou Sané nga dóor ko, bi mu ko remisé rek dafa ñàkk làmbam. Léegi nag loolu da ko war a servir leçon ci combat bi muy bëri ci suba. Combat la boo xamante war na bëri ji, mais war na yëngal adversaire bi nag bëri ji ba adversaire bi yëngu mu doog a dem bëri ji quoi. Bëri ji nag ci ay wetam, warul bëri ci ki nga xamante moom mooy diggu ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Dollé. Léegi Ndiaga Dollé itam li mu war a def mooy fermer dox topp ko. Ndiaga Dollé saa boo déggee ñu ne Ndiaga Dollé jàpp na ci ki nga xamante ne moom mooy geño téye ko rek, dina nekk ci ay avantage am.
Parce que day tëj bëre bi.
Day tëj bëre bi, da koy kànnaare, parce que bërekat boo ko téye rek dootul bouger. Léegi ki nga xamante ne moom mooy Garga, mbër la moo xamante ne boo ko bàyyee mu bëre génn sa trajectoire, fàq la daw dóor caxabal, boo ko bàyyee mu bëre loolu day nekk ci ay zone de confort am. Moo tax combat la boo xamante ki nga xamante ne moom mooy Garga du Ndiaga Dollé foog mu étouffer ko ba pare quoi, bu mu ragal dara ci combat bi. Waaw, mais am na nu muy bëree day arrangé ki nga xamante ne moom mooy Garga, mais am na nu Garga di bëree day arrangé ki nga xamante ne, ah, am na nu Garga di bëree day arrangé ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Dollé. Parce que combat la boo xamante pour man taxaw combat bu dib, ki nga xamante ne moom mooy Garga warul bëre combat bu dib ci combat bi. Combat la boo xam lu muy def rek dafa war a ànd ak vivacité, rapidité, li mu def rek dafa war a gaaw ci combat bi.
Am na solo. Nan nga gisee combat bi tey? Ñoom ñaar mën nañoo niil wala mën nañoo mi-temps yooyu noonu?
Mu daan baal wax waxi niil, ku niil génn, ku niil doo génn, booy génn fii nga may fekk si porte bi. Ah, ma ne ko ku génn fii nga may fekk si bunt bi nga may romb. Niil moom yéenewu ma ko amateur yi, parce que amateur yoo xamante ni 10 heures lañ war a nekk fii di rang di la fi xaar, am ngor ba dee dox dugg si oto yi yëngal nekk sa buntu kër di dajji nga ndox sax da nga leen koy may si kaw est tribune bi, te xam ne yàgg nañ fekk naaj bu tàng bi, amoo dara looy ñëw nga ñëw ba fii di laamisoo taal télé yi ñëpp di la bañ. Loolu kon moo ko mën ba kañ ba kañ? Xanaa bisu dee bisu dee la, daanu dalaa wañ dara, rayanteel ba daanu moo gën ngay yaafus ba raté combat bi, ku ne di la xas. Ñaata palmarès su nit la yàq su yu demee noonu nga naa man niil fii ko fi niil doo ñibbi. Ma des na tuuti si kanam, man damaa bëggoon sax ñu wax yenn façon niil yi, bu la arbitre xasee ba bañ ñu dagg sa xaalis. Ku niil lañ la war a fay sa reliquat, duñ la ko fay. Kon léegi niil yi jeex, ndax bu temps bi desee tuuti nga yokk teg jeexal, parce que buñ si naree dagg 500 000 si match niil yéen ñaar ñëpp, ah yow mu anta buñ si naree dagg match niil si ñoom ñaar ñëpp, balaa caag kenn ku ne accéléré seen 500 000 bañ a dagg. Man bu ma yoroon CNG nga xam règlement yi laa koy laay réglé niil yi.
Mais règlement
parce que niil yoo xamante ni yow après gars yi kenn du dem, da ngay taxaw si stade bi nii ni stade yenn saa yi combat jeex ñu soufflé victoire dem, kenn du da ñibbi. Parce que li tax kenn du ñibbi mooy kenn doyalul. Mais parfois arbitre jël ni këndëng balaa mbër mee dem stade bi yëpp jeex tàkk, parce que werante ba kër ga ngay wax. Wop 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 wop, yooyu mooy combat. Mais combat bi nañ ko togg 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 ba bu arbitre ne për jël am ku ne daw ñibbi werante ba. Waa la wax loolu de, loolu laa ko bëggee. Parce que loolu moo fiy fay quoi. Ñoom mbëri sax xam nañ ni looloo fiy fay. Nga bagaar ba mu ni këpp nga toog seetaan ko xool bagaar yi. Gars yi da ngay génn ñu lay féliciter normal, parce que xam nañ ni combat bi fournir nga si. Mais combat boo xamante ne yow Lac de Guiers am na nu mu doon daane Ada Fass si quatre appuis balaa daan Ada Fass sonn, day mel ni daanu ko. Kon Siteu ngi nii ñaata match nii la am, ma nga sa roye ay match nii dong la demee, mais daa wane jom si match nii li ñu xool ko mu xam ne war nañ ko mayaat chance, ñu mayaat ko chance. Ada Fass est-ce que suba du ñëw dëggal boppam pour bu si match nii la sax mën a amaat chance? Mais Lac de Guiers bu si match nii du am chance, Lac de Guiers di match nii doo am chance. Tey nag dinaa leen won ne leen du ma match nul. Te suba loolu la ñuy xaar si moom, te du match nul. Suba fii nul du fi am. Très jey Mouhamadou Rasulaay, zone B yi ma gis, zone bleue yi ma gis ñu topp ko. Waa GFC 52 ASC yëpp génn. Bu Lac de Guiers nii di nga gis ñu bëri ñu dégg dëgg.
Buñ daanee Lac de Guiers am ko dox si kër, buñ daanoo Lac de Guiers ñu dox si kër Lac de Guiers.
Mais dama gis la làmbaloog di insister ci match nul bi, di ci insister de trop, du mu demee noonu la làmb ah.
Non, mooy yoon Modou Anta. Modou Anta kii wax na lu am solo, nee na Lac de Guiers dafa insisté si match nul bi, te wax na dëgg, ñëpp ko gis si loolu, parce que Lac de Guiers nee na du si yokk virgule, li mu doon bëree du si yokk virgule, mais baax na si aada nag.
Ci kawam la jëm si.
Yee, li mu doon bëree boo si yokkee virgule loo sa góobee garal. Ah, aada de boo ko jël see intérêt am 100% si aada, bu xamee ne da ngay ñëw day taxaw. Aada mu xaar Lac de Guiers tooñ ko tëf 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 daw génn, moo gën ci moom fuuf mu dem fekk ko ne day diriger. Te Lac de Guiers boo xaaree aada bu yàggee tribune bee koy yo song day ñëw for force, bu ñëwee saa yoo remisé mu perte réseau, boo koy fekk jee day tëdd. Nga bàyyi ko mu ñëw nga delloo ko si placage bi day tëdd. Lac de Guiers bu dee expert yi ko yor ñoom làmb la, bu dee dëgg la nañ waa Fass gépp génn conseil Ada Fass, ñu génn conseil ko ñu dawal. Fass musul yëpp Géejawaay, boo bëggee dégg dëgg kan moo fa daan Géejawaay? Fass Gris 2 man ku mu daan? Waaye Abdou Diouf anamu ya yéen Gris 2 fu mu ne sax yéen ne kon la ma la ay waay Samba xaayaan ko de la ma la doon wax si Gris 2 mi ah.
Tuuti mu rey waa Géejawaay.
Kii ñëwal na ma sa la ma leen doon wax waa Fass ne leen Gris 2 bu ngeen ko defaree am mbër, résultat yaa ngi.
Xaw na leen a gaañ.
Li tax mbër foo nee rayanteel.
Fuñ koy tuddee doo ko fekk.
Fuñ koy waxee doo ko fekke. Bis bii nag bu leen rawee fuñ leen koy woyale duñ ko fekk. Kon match ni ci bis bii ku ko def ñu xas la. Aada nag bu match ni lee kenn du ko xas gulet. Ah, intérêt yam sa am. Aada bu demoon xoos si arbitre bu ñibbee seen kër day am ndam. Aada intérêt barke alxuraan bu dooroon Lac de Guiers tëf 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 ba xoosu arbitre dem ñu ne ko bërewoo mu bu subaa moom la ñuy zibileel usu Lac de Guiers, parce que lamb ji moo toll foofu, xale mooy fay. Tey ki gën a néew doole si sport yi, même boo xamul loolu nga taal sa caméra di seetaan Kinbox, ki gën a néew doole bu góorgóorloo moom ngay faral. Tey lamb ñun tamit sénégalais noonu la ñuy faree ñun. Ñu bëri tey jii dañuy faral Lac de Guiers, mais tey dañuy ñeewante Ada Fass, ñu bëgguñ ko bëggoon daaw. Lamb bu sotee Ada Fass du lamb bu sotlee Ada Fass la lamb bu sotlee Ada Fass du mat 5 minutes Lac de Guiers ñëpp ne du moom. Xoolal ngoon nga Balla Gaye ñun koy tënk fii contre Boy Niang, ñu bëri ñu faral Balla Gaye ku ne day daanu nga weddi ko, mais laaja sunu waa kër bala maa dem lu ma leen wax. Du jël combat bi tey lamb looy wax ni man découragé naa du ma dem, man ko yéen a xam. Mais man li ma gis man ak li ma daj ba ma jugee si open press bi, li ma daj bu ko Balla dajee duñ bëree. Bi ma ñëwee ay glace laa fekk ñu koy teg si tànk Balla Gaye, maa ko njëkk ni ko yóbbu ko deuxième édition ñu ray ko, mais boobu samay wax dañ tuut ñu wàcce ko moom si géew bi moom. Eumeu Sène Balla Gaye jekk na ko mu yóbbu ko deuxième édition rey Balla Gaye. Waaw, sama maan ñëw si foofu ma ne ko nañ ko yóbbu deuxième édition tëggal Baboy dem na ba fii bëre fes bi dagg bëre ba mook Tafa Gueye am na wala amul. Waaw, ñu indil ko disiri lañ am gém génn yóbbu ko deuxième édition rey Boy Niang, parce que booy supporter Balla Gaye du yoon Boy Niang daan ko guddi yooyu. Mais est-ce que ngor gi Balla Gaye am ci guddi yooyu ba àggale bis bi bu ko beneen promoteur bu tëggoon est-ce que dina ko àggale moom Balla Gaye?
Ok, loolu mooy wax ji Bamba. Règlement yi foofu la ñuy jeexale. Nan nga gisee règlement yu bees yi?